Conférence bi tey, Sëñ Mbàkke Diop Xudar mooy bokk ci commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi, moo koy modéré. Kon di leen bàyyi waxtaan wi rek, mën ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi, seen YouTube yi ak rajo locale yi ak télévision yi, ñu ngi koy rediffuser saa su nekk. Waxtaan yi am ci daara ji, képp koo xam ne raw na la rek, mën nga koy bàyyi xel foofu. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox Sëñ Mbàkke Diop Xudar, modérateur bi, mu tàmbali liggéey bi. Kon Sëñ Mbàkke, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram tayyibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru koor. Di jiital ci nuyu yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin, Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naal ci lislaam ak yoonu murid mu eggale yëpp te ñaanu ko ak moom. Di ziyaare kilifa barab bi ñu nekk di daaray kaamil, muy suñu waajur Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom la ko sëñ bi teg ci ay loxoom mu koy saytu. Di teg nuyoo yi ak ziyaar yi ci loxoy Sëriñ Basiru Diatara mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne ñooy amal jataay yi xam-xam yi. Ni ko sëñ Fallou waxee rek, tey jii ñu dellusiwaat niñ ko baaxoo defee bi koor gi tàmbalee ba tey, di jël ay tomb yoo xam ne dañ koy jàngat ci ay domaines yu wuute lool. Démb ñi ngi doon def ay jongante yu jëm ci almusabaqa thaqafiya doon dox ci école franco arabe yi ak arabo islamique yi. Lu ko jiitoot, jataay yu mel nii rek moo fi amoon ca àjjuma ja ñu tànnoon Sëriñ Moustapha Diatara mu ñëwoon doon jàngat benn dénkaane ci dénkaane yi sëriñ bu mag bi. Tey nag ñu dalal kàngam koo xam ne ku ñu xam ci yoonu murit, ci tasaare xam-xam, di ab jàngalekat, di gëstukat, di bindkat, muy sëriñ Seex Mbàkke Ñang almufattis, di doom ci sëriñ Mouhamadou Mamoun Ñang mi nga xam ne kuy gëstu ci yoonu murit xam nga mooy kan, ci yittewoo ndonol sëriñ bi ak yittewoo xam-xam, ba bàyyi fi lu bëree bëri ci ay téere. Doy na ci sëkk rek an nahjul qawim bi nga xam ne du ko bind ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Di inspecteur jamono jii ñuy wax ak yéen fee ca complexe si Ahmadul Xadim bi nga xam ne sëriñ Muntaqa moo ko taxawal. Am na benn direction bu fa nekk boo xam ne école yi ne ci Touba ñoom ñoo koy saytu. Mu bokk ca ñi nga xam ne ñoo yor bànqaas bu am solo boobu, di ci liggéey liggéey yu am solo. Doon ko ñu xamit ci tasaare xam-xam ci jataay yu mel nii, jumaa jeeg daaray kaamil ak yeneen barab. Ñi koy faral di topp xam nañ dëgg-dëgg mooy kan. Xam naa duñ guddal ci côté boobu. Su ko defee, tomb bi nga xam ne moom lay fas yéene waxtaane, dañ ko cuqatee ci saaru Ar-Ra'd, muy aaya 11. Suñu borom di ci wax naan: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Maanaam Yàlla du soppi aw nit lu dul ne ñoom ñoo soppi seen bopp, muy li ñu tuddee rupture dëgg-dëgg. Ndaka lay amee? Daanaka aaya bi loolu lay càmbar. Su ko defee, moom dana wax ci tomb yi nga xam ne moom la ñuy waaj a tudd. Ginnaaw bu indee benn laltaay, dana xamle baat yi nga xam ne moo nekk ci aaya bi rot ci lan lañ ci jublu. Su jàllee, dana ñëw xamle li ñuy tuddee at-taghyrul ijtimaai, maanaam soppi ci côté social nan lay amee dëgg-dëgg. Su ko defee, dana ñëwit ci wala soppi ci côté ab société nan lay amee dëgg-dëgg. Su ko defee, dana ñëwit ci taxaw ci ñaari gis-gis yu am solo yoo xam ne mooy laal lii di ak soppi. Doog a ñëw nag ci ay seetantal ak ay balluloo yoo xamante ni dana ko balluloo ci aaya bi nga xam ne moom lañ jàng sànq, daat koy tëjee nag benn xaatima. Kon dañ koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala tijji aw làmmiñam, leeral ab dëndam, ba li nga xam ne moom la bëgg a jàllale mu jàllale ko ca anam ga nga xam ne mooy anam gañ ko gën a taamoo. Kon ci Seex, ñu ngi lay jébbal kàddu gi.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Sëriñ Mbàkke, jërëjëf. Ñoo ngi lay delloo nuyoo, di jaar ci yow di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci jotaay bi, moo xam ñu teew fi wala teewuñ fi, waaye jaare ko ci jumtukaay yu xarala yi. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, Di ko ñaanal gudd fan ak wér ak naal yu sotti ci sago te ñu ànd ko moom. Di ndokkeel it commission, mooy kuréel gi taxaw waxtaan wi fii, di ko teg ci seen loxo sëñ Bachir ak yow ak sëñ Ousseynou ak mboolem ñi ngeen ci àndal ñëpp rek. Waaye di nuyu tamit kilifa ak barab bi, muy sunu kilifa sëriñ Moustapha Diatara. Di nuyu xale yi ànd ak ñun jotaay bi fii, di wane yitte ci li ñuy liggéey muy xam-xam. Loolu it ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di leen ci gën a soññ ndax lu ama ama am solo la. Di soññ tamit seen morom yi nga xam ne xëy na ñëwuñ waaye ñu ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Tomb bi ngeen tànn nag ngir ñu weccante ci xalaat dafa doon bu ama ama am solo, mooy fii Yàlla di waxee ni nit duma leen soppi lu dul ñoom ñoo soppi, ñoo jéem a soppi seen bopp. Ku yàccaaral ma bàyyi la, ku góorgóorlu jéem a soppi sa bopp ma defal la ak jàppandal. Loolu aaya boobu ci la ñuy weccante xalaat. Ci tàmbali bi rek dañuy fàttali ni doomu aadama, Yàlla da ko sàkk ngir am lu mu bëgg ci moom, indi ko ci suuf ne ko wuutuma ci kaw suuf, yaa ma fi teewal, yow sama représentant. Moom la ñu tudde xilaafatul ard. Nga xam ne kon Yàlla moom léegi am na ndawam lu ko fi teewal, du ñëw di def, waaye day bàyyi li mu bëggoon mu jaarale ko ci nit. Nit kooku nag Yàlla da ko jox jumtukaay yuy tax mu mën a sottal li mu bëgg ci moom. Jumtukaay bi bi ci ëpp solo mooy xel. Moom rek ci mbindeef yi moom la Yàlla jox xel, waaye yeneen yi ci des amuñ xel. Xar yeeg nag yeeg mala yi yëpp amuñ xel. Ci li ñuy dox mooy li ñuy tuddee xarisa, mooy bëgg-bëgg. Te loolu Yàllaa ko mooñaale mbindeef yëpp. Léegi nag bëgg-bëgg boobu Yàlla da ko defal nit ba noppi defal ko am xel. Xel moomu njariñ li mooy day may nit mu mën a ràññee, mu mën a ràññee li ñuy wax tamise, def discernement, xàmmee lu baax ak lu bon, xàmmee lu rafet ak lu ñaaw, xàmmee lu xel nangu ak lu xel nanguwut, xàmmee ak njub ak ndëngte yu mel noonu népp, mu amuk ràññee daal. Loolu nag nit a ko man. Ndegam mën na ko nag, Yàlla da ko indi ci kaw suuf nag ni ko léegi jumtukaay boobu ngay jëfandikoo léegi nag def li ma la sant, waaye dama lay seetaan, loo def ci sa responsabilité la, danañ la ko topp ëllëg. Daan ne ko sant naa la ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy nga jaamu ma, wéetal ma, topp ma, man mi la sàkk, muy ibadatullahi wa taatuhu. Loolu sant na ko doomu aadama. Sant ko beneen ñaareelu mbir ne ko nag ngir loolu mën a nekk, sa nekkin tamit yéwén ci kaw suuf, dama lay sant meneen mbir, mooy nga dundal suuf si, développer suuf si. Maanaam lépp luy say soxla, say aajo, yoway góor-góorlu ngir mu sotti ci kaw suuf, ngir sa nekk yéwén foofu, ngir jaamu Yàlla gi ma la sant nga mën koo def. Ñaari mbir yooyu mooy sunu mission ci kaw suuf, mooy sunu sas ci kaw suuf fii ci àdduna. Loolu nag jullit bu nekk war na koo xam, di ko bàyyi xel. Lan la Yàlla bëgg ci man? Lan la Yàlla bëgg ci man? Jullit bu ne war na koo xam. Bu nee la jaamu Yàlla laa bëgg ci yow, nga xam jaamu Yàlla googu lan la ak naka lañ koy defee, lu tax nga mën cay am ngërëmul Yàlla. Loolu kenn ku nekk lum néew néew war na koo xam, jullit bu nekk. Beneen bi ci des mooy li ñëpp bokk ci àdduna tax koo jóg, muy suuf si ñu nekk, naka la ñuy def ba mën fee nekk nekkin wu mucc ayib, jëmale ko kanam ca moytandiku yàq. Loolu mooy beneen pàcc bi. Boobu moom daar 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 la fi ñuy jariñ wala mu lor ñu. Bu dee jaamu Yàlla gi nag, Yàlla daf ñuy xaare alaaxira, moom alaaxira ko tax a jóg. Moo tax ñu ne jaamu Yàlla gi jubluwaayam mooy alaaxira, ndax alaaxira du barabu liggéeyukaay, barabu noppalu la ci ku sonnoon fii. Waaye ku noppalu woon fii bañ a def dara yaafus, bu demee foofa sonn. Kon yoway tànn, ndax da ngay sonn ci àdduna noppalu alaaxira, wala da ngay noppalu ci àdduna sonn alaaxira. Ca buñ fàtte ne nag diggante àdduna ak alaaxira dañoo wuute. Àdduna daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Alaaxira nag amut fenn fu mu yem moom.
Amut fenn fu mu yem. Buñ fa xasee ba dem, jeex na. Kon loolu nit ku nekk war naa bàyyi xel ñaar yooyu. Naka lay dunde foofu? Situation boo fay dunde foofu soppeeku, boo tudd du fa amati, jeex na. Loolu nag nit ki war na koo waajal fii. Kon loolu mooy li tax Yàlla indi ñu fii. Su ko defee nag, bu boobaa sunuy aaju ci kaw suuf, naka lañ koy toppee saafara ko ak li Yàlla bëgg ci ñun, ba ñaar yépp mën a ànd, benn du not moroom ja, benn du not moroom ja. Li ñuy wax tawazun, mooy équilibre am. Foofu la jafe-jafe bi nekk. Daa am ñoo xam ne dañuy topp seen àdduna ba fàtte li Yàlla bëgg ci ñoom, mooy jaamu Yàlla gi. Su ko defee affaire bi gëll goose. Am ñoo xam ne dañuy yëkkati jaamu Yàlla gi ba eggale ko foo xam ne daanaka dañuy sooxeloo seen àdduna. Loolu nag dafay indi ay jafe-jafe. Waaye dañoo war a tolloo équilibre bi, maanaam ku la gën a xam, ku la ëpp xam-xam, gën laa xam kii, gën a mën a yemale ñaari yëpp. Lu jaamu Yàlla laaj ak topp Yàlla nga jox ko ko, lu àdduna laaj nga jox ko ko, ca bañ a ëppal. Waaye nag lépp looy def nga lal ko ci yéene topp ndigalul Yàlla, mooy tax nga mën cee jariñu àlaaxira. Su ko defee nag, loolu dafay am ñaari mbir yu ñu tënk, muy doomu aadama, ñaari mbir yu ko tënk yoo xam ne benn bi mooy temps. Temps bi nit munu cee jouer, munu cee def dara, munu cee dugal loxoom. Bu juddoo wala bu nekkee biiru ndeyam ba keroog muy juddu ba keroog muy génn àdduna, chronomètre bi day dox, mënu koo taxawal, mënu koo gaawal, mënu ko yeesal. Ci lu mu ci defut jeex na, lu mu ci defut ak jeex na. Kon ñun ñii ñëpp, jant bi mënuñoo jouer ci jant bi, di ko yeex a fenkloo, di ko yeex a soloog, di ko doxloo ndànk ak yooyu yëpp, mënuñ ci dara. Même rythme bi muy doxee noonu lay doxe, kenn mënu ci dara. Heure bi kon te toujours mi ngi dox nag. Say boo kon ñu farlu, ndax te kenn ku ci nekk, ni ma ko waxee woon keroog, kenn ku ci nekk dañ koo nattal lu mu war a dund. Diw sàngam, yow lii nga war a dund ci ay at, diw sàngam lii nga war a dund ci ay weer, diw sàngam. Am na ñoo xam ne sax ay fan, ñii ay heure, dañuy judd nii def ay heure daal di génn àdduna. Maanaam lañ leen nattaloon moo toll noonu. Mi ngi mel ne kenn ku ne ñun ci suñ téléphone, crédit bi ñuy am, ñun dañoo am crédit de vie, crédit dund lañ am, crédit dund. Xam nga ni téléphone yi bu crédit bi jeexee dootoo mën a woote. Ca ka koy dagg waxtaanu, maanaam ca tàmbali ba la la ko waxoon ni la crédit bi lii la, weer la, ñaari weer la, at la, lum la man di wax, bu heure ba jeexee, bu jeexee, boo ko jeexalee, boo ko jeexut, moom da koy coupé te du la ci tàggu, te doo am foo ko jàmbale. Te crédit boobu tamit munoo cee nekk di dugal sa loxo, di lox loxo, di ko yokk ak wàññi. Noonu la dund gi mel. Ñun ñëpp dañ ñoo wutal crédit dund. Crédit boobu nag, say boo ñu gaaw consommer ko, def ci li ñuy def. Waaw, crédit bi moom ni muy doxalee doxee rek, ku yaafus yaa yaafus, mais Yàlla moom mi ngi toog fa mu toog, commande bi ku war a jeexle rek mu coupé, ku war a jeexle mu coupé. Moo tax ngay gis bis bu set am ñuy génn àdduna, ñii di ñëw, ñii kii nangam. Kon loolu lu am solo la, dañoo war a taxaw di ko bàyyiwaale xel. Ci kenn ku nekk crédit am, am na ñoo xam ne seen crédit ci seen ndaw lay jeexee, am na ñoo xam ne seen crédit seen waxambaane, am na ñoo xam ne danañ dem ba am 70 at, 80 at, ba tële ba ne làcc, daanaka duutuñu amati benn njariñ ci àdduna, waaye lañ leen nattaloon ci crédit moo toll noonu. Kon yooyu dañ koy war di bàyyiwaale xel. Looloo tax nag loolu mooy benn bi, mooy temps bi ñu collé, dañ ñoo lënkale temps ca mënuñ ci dara, Yàlla da ciy wane kàttanam. Beneen bi ci des nag mooy espace bi, mooy fi ñu nekk. Foofu tamit nit ku nekk bu ñëwee ci barab rek lay mën a wàcc, ci barab rek, mënta nekk ci jaww jeeg yu mel noonu, ci barab rek lay mën a wàcc. Mooy kon il faut que ñu dund ci barab. Dund barab boobu nag dafa am lu muy laaj ngir ñu mën faa nekk nekkin wu mucc ayib. Foofu nag la mbir mi aju, mooy soppat bii ñuy waxtaane, ci foofu la aju, ndax foofu lañ mën a dugalee suñ loxo. Foofu am nañ ci luñ mën a dugal suñ loxo moom. Ta espace bi ñuy dund, mooy fi ñuy dund, barab bi moom mën nañ cee jeexital, waaye barab bi tamit day jeexital ci ñun. Ca barab bi tamit day soppeeku, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, day soppeeku. Il faut mu soppeeku, il faut soppeeku am. Su ko defee yooyu ci la ñuy waxtaane ci kii boobu, di ko jaare ci tomb bi Serigne Mbacke wax. Danañ tuddaale sax gàllankoor yi, xëy na jotuma koon a jox. Ci tàmbali bi Yàlla day wax ni: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Du ma soppil kenn lenn, du ma soppil ñenn lenn, lu dul ñu góorgóorlu soppil Soppi, jéem a soppeeku. Wax jooju nag wax la boo xam ne wax Yàlla moom, xam nga bu waxee noppi na ci. Bu nit déggee jëfe baax na, bu ko déggut tamit baax na, ma ngi koy xaar rek. Loolu ci la waxtaan wi jëm. Ci tàmbali bi, ci biir aaya bi dañ ci fekk ay baat yu Yàlla jëfandikoo. Laa yuxayyiru, du soppi. Soppi mooy nga fekk mbir ci aw melokaan, nga jële ko ci yóbbu ko ci weneen melokaan. Nga fekk ab néeg mu nekk néegu ñax, nga yóbbu ko def ko tabax. Nga fekk ak kër ñu sàkket ko, nga dindi sàkket yi def ko ab miir, yu mel noonu ak yeneen ak yeneen. Mooy nga jële mbir ci melokaan yóbbu ko ci weneen melokaan. Loolu la ñuy wax soppi. Laa yuxayyiru, loolu la wax Yàlla wax ni du ma jële aw nit ci situation yóbbu ko ci beneen situation ca jéemu ca dara moom. Bu yàccaaralee rek ma bàyyi ko fa mu nekk. Moo tax kon xale bu bëgg a bo am xam-xam, faaw mu góorgóorlu jéem a def lu tax mu mën a am xam-xam, Yàlla defal ko tawféex mu am xam-xam. Waaye bu yàccaarale, Yàlla da koy seetaan mu bokk ci ñi xamul dara. Loolu mooy baat bu njëkk bi. Ñaareel bi, maa gi mu jëfandikoo, maa waxut ni Yàlla du ma soppi gëm-gëmu nit ki, waxut ni du ma soppi màggaayu nit ki, waxut du ma soppi wërsëgu nit ki. Daf ne rek du ma soppi, inna Allaha la yuxayyiru maa, du ma soppi dara. Maa gi dafa am ay maanaa yu bari, yéen ñiy jàng arab xam ngeen ko. Mën naa nekk, mën naa taxaw taxawaayu ism mawsul, mën naa nekk yeneen, waaye fii lim fi jublu mooy dara. Loola nag ñun ñoo koy jox tur, ndax am wërsëg la, wala xam-xam la, wala daraja la, wala lan la, wala situation dund, lu man doon, Yàlla nee na du ko soppi lu dul nga góorgóorlu jéem a jaar yoonu soppi ko, soppi sa xalaatin, sa gëm-gëm ak yu mel noonu, ma door laa jàppale loola soppee ko. Kon maa gi lépp lépp lañ ci mën a dëxëñ. Waaw, lépp lañ ci mën a dëxëñ. Mu am beneen baat bu mu jëfandikoo tamit, muy xawmu. Inna Allaha la yuxayyiru maa bi qawmi. Aw nit, nit ñooñu ñan lañ, fu ñuy dund, ci ban jamono, lu leen boole, yooyu yëpp Yàlla waxu ko. Su ko defee nag, kon contexte bi muy waxee moo koy leeral. Waaye li am solo mooy aw nit fuñ mën a nitoo, fuñ mën a nitoo, ci jamono buñ mën a dund, barab buñ mën a dund, lu leen mën a boole, buñ góorgóorlu jaar yoonu soppeeku, duma leen jàppale. Kon gis nga ko ni mu ko yaatale, mooy ne kon ba àdduna sosoo ba fii ñu toll, ba keroog àdduna di tukki, nit ñu fi jaar ñu nekk ak lu leen mën a boole ak barab bu ñuy dund ak jamono bu ñu mën a dund, ku ci góorgóorlu wut, Yàlla dalee seetaan. Ku ci góorgóorlu wut, Yàlla seetaan la. Moo tax réew yi di rawante, nit ñi di rawante, kem ni nit ñiy góorgóorloo, noonu la leen di Yàlla di defalal tawfiq. Lii nag aju ko ci ngëm. Waaw, néewut jullit ñi, néewut ku du jullit ni ki, nit rek, ku xas ba doon nit rek yaa ngi ci biir. Moo tax ngay gis koo xam ne du doon ay mbooloo yoo xam ne duñ doon ay jullit, ay réew ba noppi gën a développé, gën a avancé réewu jullit ñi. Waaw, ba jullit ñi di fàq di dem foofu. Gis ngeen suñuy ndaw di fàq bëgg a dem ci réew yi tugal yi, réewi tubaab yi. Ci bokkuñ, moo ne ñu ci bari bokkuñ gëm-gëm. Moo tax dañoo appliqué ñoom règle bi Yàlla teg, qaida bi dañ koo jëfe, dañoo def effort dox jëm ca, Yàlla defal leen tawfiq. Loolu nag jotewut ak dara fële ca àllaaxira, loolu beneen mbir la moom. Mais àdduna bi ci boppam rek, pour sa dund jag fi, da nga ciy def coono mu fekk la fi defal la tawfiq. Ñëpp a ci yam nag. Moo tax ngeen di gis ñi nga xam ne duñ ay jullit raw ci doxeenu àdduna ay jullit. Nga gis yenn réewi jullit ñi rawante ci seen biir ci doxeenu àdduna. Loolu ab règle la boo xam ne Yàllaa ko teg te danañ ci dikkaat. Kon xawmu boobu, mbooloo moomu, li leen mën a boole bari na. Mën naa nekk suuf suñ dëkk ñu bokk ko, ñun ñii ñëpp Sénégal moo ñu boole. Sénégal suuf si. Kon buñ xoolee ci côté suuf si, ñoo bokk Sénégal ci mënuñ koo séddoo, ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Waaye ci buñ xoolee tamit ci biir Sénégal gi, am na leneen lu ñu boole lu dul suuf si, mooy ne am na ñoo xam ne gëm-gëm moo leen boole, ñu ne ñii ay jullit lañ, ñii leneen lañ gëm. Kon ñi bokk suuf si ñun ñépp, Ñoo ko bokk ba noppi. Ci biir bokk googu am ñeneen ñu bokkaat pas-pas, muy pas-pas diine. Ci biir diine jooju, bu ma jëloon lislaam ji, ndax Sénégal am na ñeneen ñu dul ay jullit, waaye bu ma jëlee lislaam ji, ci biir lislaam ji am na ñeneen ñoo xam ñoo bokkaat leneen ci biir lislaam ji, muy tariqa, wala ñu dundaat leneen lu dul tariqa. Kon gis nga ko, nit ñi mën nañoo bokk ay mbir yu baree bari. Bokk nañ suuf, bokk nañ gëm-gëmu lislaam, bokk nañ gëm-gëmu yoonu murit bu dee ci murit gi la. Waaye ci biir murit gi tamit am na ñoo xam ne bu ñu bokkee ñett yooyu ba noppi, dañuy bokkaat xeet. Ay séeréer lañ, wala tukulóor lañ, wala pël lañ, wala wolof lañ, wala nangam. Nga gis kon yi ñuy bokk mën naa bari lool. Nga xam ne boo ko doon def ay cercle, da ngay def benn cercle bu mag a mag, mooy daaira bu mag a mag, mu am ay daairaat yu ndaw ci biir, di gën di sew. Looy gën di dugg muy gën di sew. Noonu la mbir yi mel. Ñenn ñu nekk nag la leen boole ñoo ko war a sàmmandoo. Loolu nag Yàlla fii ci aaya bi waxut lan moo ñu boole, daf ne rek xawmu. Kon mooy ne kon bu waxee xawmu ci aaya bi, mooy mbooloom nit moo xam ne am na lu leen boole, wala am yéen yu leen boole, waaye il faut mu am lu leen boole. Buñ bokkee fuñ dëkk rek, loolu day na sëkk ni ñu ok. Loo tax ngeen di fekk ci biir Alquran xawmu Noox, xawmu Lóot, xawmu Huud, xawmu Saalix, xawmu Shuayb, maanaam nit yi yonente yooyu muy tudd kii yu mel noonu. Bi mu ñëwee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit, mu wax ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yooyu. Noonu la kii. Kon il faut que ñu nekk mbooloom nit am lu ñu boole. Moom la xawmu, baata xawmu bi di teg tele foofu. Bu yooyu leeree nag, nafs ma bi anfusihim wax na ko. Nafs mooy loo xam ne mënuñ koo laal. Baat bi amul solo lool, waaye nañ jàpp ne am na ci nekk lu nekk ci nit loo xam ne mënee su koo laal, mënee su koo daj. Moo xam bakkan lañ koy tudde, moo xam xel lañ koy tudde, moo xam luñ ko mën a tudde, damir, luñ ko mën a tudde, am na lu nekk ci nit loo xam ne mënee su koo laal ca mënu caa ñàkk. Moo xam roox lañ koy tudde wala yu mel noonu. Loola nag la Yàlla jublu. Maanaam kon ci fii daanaka mën nañoo jàpp ne rek mooy xel daal. Waaw, soppi wuñ bu fekkee ne lu ñuy xalaat la wala lu ñuy gëm la ak yu mel noonu. Partie boobu il faut que nit soppi ca ay gëm-gëmam ak i xalaatam, Yàlla door ko mën a defal ak jàppandal mu soppi la mu bëgg a soppi. Kon soppi buñ koy wax nag ci biir nit ñi, moo tax at taxyirul ijtimaai mooy le changement social wala réforme, ay soppat daal. Soppat boobu nag liñ ci jublu daal mooy ne day nekk benn processus, maanaam ay soppeeku yoo xamante ni day wëy, day am ci biir dundin wi ci jamono sàngam, te day toftaloo ci biir société bi. Société bi buñ ko wax, soppat yooyu nag day laal relation yi, jëflante bi, jëflante diggante nit ñi da koy laal. Day laal diggante nit ak leneen lu dul nit, mooy environnement bi ñuy dund wala mala yi wala nangam yu mel noonu. Xam nga nit dafa sëq ak dund gi yeneen bindeef. Yooyu yëpp da ci daale dugg. Waaye li am solo mooy fi ñuy dund daal ay soppeeku faaw mu am ci, du yem rek benn melokaan. Kenn ku ne ci ñun ba mu gënee àdduna, nam fekke woon fi muy dund, bu demaatee ay at dana gis ni ak soppeeku am na ci diggante bi. Yooyu yuy am la ci biir dundeenu nit ñi. Maanaam daal mooy fi ñuy dund kon il faut que ci yëngutu lay dem. Maanaam ku demut da nga dellu gannaaw, waaye amut taxaw. Dund gi amut taxaw, da ngay jëm kanam wala nga dellu gannaaw, waaye taxaw yàccaaral benn barab rek amut. Kon ku avancé wut dellu ginnaaw. Moo tax réew yi nga xamante ne dañoo yaafus, dañu gën a dellu gannaaw, ak ñàkk di fa gën a laxasu, ay feebar di gën a bari, ay yeneen ak yeneen, parce que amul taxaw, taxaw benn barab amut. Ni nga xam ne dunduk doomu aadama, nit ci boppam amul taxaw, changement am amul taxaw. Loolu danañ ci dikkaat léegi bus kaname. Bu dee ci soppeeku nag, soppeeku googu may wax ci gisiinu lislaam moom, ci diine lislaam, ñetti mbir ñoo koy seq. Ñetti mbir dafa am li ñuy wax alaqa sulaasiya, maanaam ñetti mbir, relation boo xam ne ñett la boole: Yàlla, doomu aadama ak Fi ñuy dund mooy kawnu bi. Ñett yi moo aju ci lii. Yàlla moo sàkk lépp te kenn sàkk ko ki melokaanam ak yu mel noonu. Doomu aadama mi Yàlla def, sant ko ne ko yaa may wuutu ci kaw suuf, ak alkawnu, univers bi, fi ñuy dund. Ndax nee naa leen léegi doomu aadama mënut dund lu dul espace. Léegi nag ñett yooyu moo seq soppat gi war a am. Soppat googu nag Yàlla bokk ci moom. Yàlla du soppeeku. Yàllaa ki melokaanam nam mel rek lay mel, amut soppeeku. Waaye dana dugal loxoom ci soppeeku yi, waaye moom du soppeeku. Ci relation boobu ma lay wax, Yàlla moom du soppeeku, waaye dana dugal loxoom ci yiy soppeeku, ndax moo ne du ma soppi aw nit lu dul ñu jéem a soppeeku. Kon dana ca dugal loxoom, waaye moom ci boppam du soppeeku. Yàlla ma woon Yàlla ba dara du dara mooy nekk Yàlla ci jamono jii, moo koy nekk ba faaw. Moo fi nekkoon ba fa dara nekkut, bi fi dara nekkut, moo fiy nekk bi fi dara nekkee, ci ëllëg bu fi dara nekkut tamit mooy wéy di nekk. Noonu lañ ñu ko jàngale ci tawxiid. Kon maa lahu bidaaya wa maa lahu nihaaya, amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Loolu tax Yàlla moom du soppeeku, waaye nit mooy soppeeku ak barab bi mu nekk, mooy univers bi, mooy kawnu bi. Kon ñaar yi ñooy soppeeku. Léegi nag naka la ñuy soppeekoo? Moom la ñuy wax. Nit dana soppeeku ci ñaari anam. Nit en tant que nit, yaram wi, yax yi ak ni ko Yàlla bindee, nit kain tabi'i, kain biologie, muy être humain. Nit kooku moom day soppeeku par force. Kenn ku si nekk si ñun juddoowut nii mu toll. Liir par force, ay waajuram bëgg nañ wala bëgguñ, faaw mu soppeeku. Bi mu nekkee ci biiru ndeyam day soppeeku, di soppeeku, di soppeeku ba génn jot, ñu ne ko xajatoo fii, mu génn. Bu génnee tamit soppeeku bi du taxaw. Ñun moom la ñuy tudde màgg, waaye dëgg-dëgg doonut ak yokkute, waaye soppeeku la rek ci gàttal. Soppeeku googu nag nit du ko tànnal boppam, ay waajuram duñ ko ko tànnal. Programme bu Yàlla programmé la. En tant que nit, mbindeef, il faut muy soppeeku. Li tax dug yokkute mooy ne xam nga nit bu sañoon bu eggee fi mu amee doole, am kàttan, am man-manu bànneexu ci àdduna, day pause ak dundam, bànneexu ba mu neex ko, mu door a dindi pause bi. Waaye du demee noonu. Moom day soppeeku, di soppeeku noonu rek. Doon gone, dem ba mu yàgg mu doon waxambaane, dem ba mu yàgg mu doon mag lool, dem ba mu yàgg mu màggat tële, nangam yu mel noonu. Bu taxawut soppeeku gi, te kenn mënu koo taxawloo, Yàlla rek moo ko mën a taxawloo, ca du ko def, day dem ba mu soob ko nit ki faatu. Ndax lam ko nattaloon ci crédit boobu ma leen doon wax, saa bu jeexee mu ne karaj, ak fu mu ko mën a fekk, nu mu ko mën a fekkee, crédit bi moom buy jeex mi ngi noonu. Xam nga da ngay woote ba mu yàgg rek mu jékki-jékki karaj taxaw, nga daan ma sama crédit bi de jeex na. Ña mën a maslaa ba maslaa ci opérateur yi ñoo lay wax dese nga une minute, dese nga minute wala dese nga 30 secondes. Waaye am na ñoo xam dañ naan patt ba mu yàgg mu ne karaj, nga daal di xool ne ah, crédit bi day jeex. Waa ji woowaat la nga ne ko maa ngi jégalu ko, sama crédit day jeex. Dund gi noonu la mel. Fu mu la fekk bu crédit bi jeexee, nu mu la fekkee noonu dana kii. Moo tax nu ne la nit di faatoo, nu ne ci àdduna nit faatoo na ko. Moo tax boroom xam-xam yu farlu yi dañ naan boo bañee faatu dab la ci lu la neexut, del moytandiku. Waaw, ndax nu ne lay dikke, amul benn sabab bu leer. Dañ koy lënkaleeg feebar yooyu rek, mais nit dana ne feebar ni làcc, sonal ay mbokkam ay ati ati at, du am benn njariñ ci àdduna. Waaye crédit dem jeexagut te mënoo koo jeexal, amoo sañ-sañu jeexal ko. Noonu la kii. Kon soppeeku nit en tant que nit, il faut mu soppeeku, mënu ci dara. Waaw, fa dund gën a xéewale su sañoon da ko fay téye, waaye mënu ko téye, wala mu yeexal dox bi, yooyu yëpp mënu ko. Moo tax ñu ne leen nit ka kain biologie, kain tabi'i, kain xay, day soppeeku. Boobu beneen mbir la, boobu taxu ñoo wax, ndax moom programme Yàlla lay dérouler. Beneen bi ci des mooy nit en tant que être social, comme kuy dund ci biiri nit. Boobu moo am solo, boobu la ñuy wax, boobu la nit mën a dugal loxoom. Ñun ñi ànd war a dund, être social, maanaam suñ relation yi ñu war a kii, nuñ koy saytoo, fi ñuy dund nuñ koy saytoo, Foofu tamit nit dafay soppeeku ci anam yëpp, moom it day soppeeku yu bare bare bare. Loolu moo am solo, loolu lañ war a gën a xam. Waaye soppeeku nit en tant que mbindeef nii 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 nga xam ne doon nutfa, maanaam toq mani yu dem ba mu yàgg lumbu deret, dem ba mu yàgg mu am ay yax, dem ba mu yàgg xajatut ci biir ba mu génn nekk liir tëdd, ñu koy defal lu ne, dem ba mu yàgg muy mën a taxaw, mën a raam, mën a nangam. Processus boobu noonu muy demee ba wëlbati ko waat ni laaj tële, yooyu yëpp mbir la moo xam ne ay waajuram mënuñ ci dara, moom ci boppam mënuñ ci dara, amul menn mbokk ci àdduna mu ci mën dara. Boobu programme Yàlla la, taxut ñuy wax ñun. Bi ñu tax ñuy wax mooy en tant que kayin ijtimaa yi, koo xam ne dafa am ay relation sociale, am kook moroomi nitam, am kook yeneen mbindeef yi, mala yi, am kook jaww ji, am kook ndox mi, am kook nangam, yooyu la ñuy wax. Boobu moom it day soppeeku. Léegi nag nit lu koy soppi mooy lan? Mooy bu dee bu mujj bii ma wax, xeet bu mujj bii, moom condition yi muy dund moo koy tax a soppi, moo koy soppi. Waaw, condition yi muy dund moo koy soppi. Waaye nit am na leneen lu ko Yàlla defal moom, loo xam ne moom du soppeeku moom it, mooy li ñuy tuddee dignité humaine, maanaam karaamatul insaan, du soppeeku. Nit ku nekk Yàlla defal na ko, ba mu nekkee nit rek la ko Yàlla teral. Teraanga jooju du soppeeku. Lu nit mën a def ci ay ñaawteef, du tee teraanga jooju mi ngi fi. Ku baax keek, ku bon keek, nangam, ku xam keek, ku réer keek, nangam, ku am keek, ku ñàkk, ñëpp am nañ teraanga joo xam ne moom leen Yàlla defal, mooy teraanga yi nekk doomu aadama. Teraanga yi ni ko demal wutuma ci kaw suuf, teraanga yi jox xel ak yu mel noonu, yooyu yëpp teraanga la loo xam ne nit ki moo ko moomal boppam. Yooyu taxut ñuy wax soppeeku. Kenn mëntu soppi teraanga doomu aadama jooju. Kenn du jékki-jékki ni diw sàngam, yow léegi teraanga doomu aadama amatoo ci, bokkoo ci. Mënut a nekk. Ñëpp teraanga jooju moo tax nit lu mu mën a def ci ay ñaawteef, dañ koy topp ay jëfam, teg ko ci ay daan luñ jàpp ne moom la yeyoo, waaye du tey nit lay doon, te dañoo war a wormaal doomu aadama. Jumtukaayu soppeeku nag mooy ci daanaka mën nañoo wax rek mooy yar. Mooy yar. Jumtukaay bi ñuy soppee mooy yar, yeete ak yu mel noonu, ndax loolu moo ñuy jàngal naka la ñuy dunde, fannul xayaat lan, loolu moo ñu koy jàngal, savoir vivre, naka la ñuy dunde, loolu moo ñu koy jàngal. Kuñ yarut, jàngaluñ la, daanaka da ngay tañaxu di dox rek comme mala. Waaw, léeg-léeg nga def lu lay gaañ, léeg-léeg nga def loo xam ne mënoon naa ñàkk ci yooyu kii. Kon fannul xayaat, art de vivre, yar moo ñu koy ak tàggat ak jàngal moo ñu koy kii. Moo tax xale bi bu juddoo rek, ñi koy njëkk a ganale mooy waajur yi ak mbokkam yi koy wër, ñoo kenn ku ci nekk di ci jàpp ci anam ñu koy toqante ca doxeen wa, ca waxeen wa, ca na muy solo, lii baax na, lii baaxut, di joyanti, di joyanti, di ko di gunge, moom it muy gis, di roy, di nangam, ba mujj am aw melokaan. Loolu nag dafay jël temps. Doonut loo xam ne day mel ne dañuy jël ndab rek sotti ko ci ndab. Déedéet. Boo amee sa njaboot, loo bëgg-bëgg mu xam, munoo jékki-jékki rek sotti xam-xam ci boppam bi ni ko demal doxi yeneen yitte. Déedéet. Il faut fi nit ñi daa jaar ngir jàng, foofu lay jaar. Dafay jël waxtu. Kon jumtukaay bi mooy yar. Yar moo ñuy jàngal naka la ñuy jëflanteeg nit ñi, moo ñuy jàngal tamit naka la ñuy jëflanteeg, naka la ñuy jëfandikoo alam biñ nekk, environnement bi, biya bi, xéewal yi fi Yàlla def, naka lañ ciy jariñoo. Ndax suuf si dafa bari ay xéewal. Ndox mi moo ci jiitu, wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy. Bu ndox mi jàllee, ngelaw li ñuy noyyi mi ngi fi. Bu loolu jàllee, garab yeeg mala yeeg yi nekk yim dëxëñ ci biir suuf, pétrole, gaz, nangam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xelu doomu aadama eggagun na ci ak xam-xamam, am yoo xam ne ba léegi eggagun ci. Yooyu, naka la ca nit di eggee? Yar ak jàngal mooy tax mu mën caa jariñu. Loolu kon jumtukaay bi, jumtukaay yi soppi mooy jàngale, yar moo ci gën a gaaw. Bépp soppat boo def nag ci lu dul loolu, loolu leneen lay doon. Am na ay soppat yu ko nangu bu dee lu dul nit, waaye bu dee nit moom ak soppeekom yar rek, waaw, moo ci gën a kii, waaw. Bu dee ay tabax ak ay nangam yooyu, mën ngaa daane tabax, yëkkataat tabax foofa. Loolu moom aajowul ay yar ak yooyu, waaye laaj na xam-xam ak yeneen.
Waaye bu dee nit moom, yar moo koy mën a soppi. Loo ko bëgg-bëgg, loo ko bañ-bañ, mënoo koo soppi ci benn jotaay. Waaw, waaye nag la koy soppi mën naa sax nekk benn kàddu goo ko wax, mu jeexital ci xelam, mu jàpp ko, doxe ko, dundam gépp soppeeku. Loolu mën naa nekk. Kon jumtukaay bi nañ ko jàpp mooy wàllu yar. Soppet boobu nag am na ay gàllankoor yu ko mën a dox suñ digg ak mu am. Bi ci njëkk ci gàllankoor yi mooy aada yeeg cosaan yi ñu fi fekk. Xam nga nit lu miin bàyyi ko da koy jafe léeg-léeg. Moo tax léeg-léeg aada yi ak cosaan yi nekk gàllankooru soppat. Soppat. Alxuraan bi ñuy nettali, yónnente bu mas a yónne, bu ñëwee ci ay nitam, bu ñu leen dee woo naan leen, di leen wax ay yàlla ju bees ak nii la ñuy dundee ak nii la ñuy nangam, fekk ñoom ñu xamoon yeneen xeetu yàlla, tontu ba ci yëpp daanaka benn rek lay doon, mooy lii nga ñuy woo ñun xamuñ ko, ñun daal liñ xam mooy li suñuy baay ak suñuy maam nekkoon. Wa ida qila lahum ittabiu ma anzala Allah qaalu bal nattabiu ma alfayna alayhi abaana. Saa bu yónnente bu mas a ñëw ci ay nitam ngir jottali, tontu bañ koy njëkk a tontu ci lu kii mooy bu ñu tànqal, lii nga ñuy wax xamuñ ko, yàlla ji nga ñuy wax ñun xamuñ ko, bàyyi ñu ci li sunuy maam ak sunuy baay nekkoon, ñun loolu lañ xam. Kon loolu mooy aada yi. Aada yi ak cosaan yooyu nag, aw xeet woo gis wu nekk da koy am. Léeg-léeg nag aada yooyu dana dëgër dëgëraay goo xamante ni day tax soppeeku du am wala day yeex lool, moo koy yeexal. Balaa soppeekoo am nga def ci njëg ak coono boo xamante ni day rëy lool, soppat door a am. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laataa diine lislaam di tasaaroo, gis ngeen coono biñ ci daj, yaakaar naa jàng ngeen ko ci école yi, ci ay xeex, ay deret ju tuuru, alal ju dem, nangam, ay nit ñuñ mbugal, rey leen, nangam lu ne, ba mujj soppat door a am. Ay gàddaay, jóge fi nga dëkk, bàyyi say mbokk ak sa am-am lépp dem, coono yu rëy rëy rëy, parce que aada yi moo dëgëroon. Kon aada ju dëgër cim réew, ciw askan, dafay yeexal ab soppeeku lool sax lool. Beneen bi ci des mooy am na gàllankoor yi koom, alal. Léeg-léeg nga am xalaat bu rafet, xalaat bu jub, bu mucc ayib, macha Allah, war koo sottal, waaye alal la koy sottal ci amoo alal ji. Waaw, mi ngi mel ne ñu jox la pàkk ab suuf, pàkk ni la kër gi, pàkk bi may nañ la ko, nga am yéeney tabax ci, am plan bu rafet ci kër, bëgg koo tabax, waaye kër lu koy taxawal? Alal. Boo amul alal, faaw nga taaxeerlu. Moo tax am na soppet yoo xam ne tamit alal da caa amu yoon. Bu fekkee ne alal am na ci yoon, ca alal jooju nekku fi, faaw da ngay taaxeerlu ba keroog Yàlla di ko dogal. Yooyu mën na ko yeexal moom it, ñàkk alal ji ko war a def. Bëgg-bëgg bu dëgërut, waye di ak waye di, wala ñàkk xam li nga bëgg, wala ñàkk a ñor, xalaat bi ñàkk a ñor, loolu mën na ko yeexal. Mun nañu tudde iraada siyaasiya wala waayo, ñàkk yëg-yëg bi. Léeg-léeg am réew war a dem, waaye ña koy jiite léeg-léeg bëgg-bëgg ba du fa nekk, amuñ yéene ju rafet soppi te doxuñ doxeen wa. Su ko defee mu yeexal soppi bi lool, ba mën naa dem sax ba jur yeneen. Wala njiit yi ci boppam am bëgg-bëgg bi, bëgg koo soppi, waaye mbooloo mi nekk ci seen ginnaaw amuñ yëg-yëg bi, amuñ bëgg-bëgg bi, toppuñ leen ci. Su ko defee loolu it mën a yeexal mbir mi. Moom la ñuy tudde al irada awil waaya, irada siyaasiya awil waaya. Yooyu bu amee rek day yeexal ab soppeeku. Yaakaar naa sunum réew gis ngeen soppeeku yi fi am ci daaw ak ci ñaari at yi, waaye gis ngeen njëg giñ ci joxe, ndax loolu xëy na dinañ ci dikkaat, waaye gis ngeen njëg gi liñ tëj ci ay nit, ñi faatu, ñi ñàkk seeni cër, ñi ñàkk seen alal, nangam nangam, parce que soppeeku dafa jotoon ba noppi amoon gàllankoor. Gàllankoor boobu laataa muy dañ, gis ngeen njëg gi. Loolu ci réew yu bari nag am na ci réew yoo xam ne moom maar day taali fa ñuy egg sax, Sénégal jotu foo ne egg, mooy dañuy benn état bi ci boppam, mooy li ñuy tuddee coup d'état par force, coup de léegi soldat si dugal ci seen loxo wala nangam yu mel noonu. Yooyu bu affaire bi dëgëree ba dëgër, am na fu muy demee, loolu mën na faa dugg ci suñu réew yi ñu dëkkandoo, gis ngeen dafa xew. Léegi soppet boobu nag, borom xam-xam yi, surtout ñuy xeltu ci wàllu penc mi, wàllu social, sociologue yeeg yu mel noonu, dañ cee am gisiin. Gisiin yi nag bari na lool.
Muy li ñuy tudd ay mazahib. Xam nga ne bu dee ci fiq am nañ ay mazahib, ay kii, ay ngir: madhabul maliki, madhabul xanafi, xanbali, shafii ak yu mel noonu. Ñoom ñëpp ay jullit lañ, waaye xeetu ni ñuy dundee seen diine moo xaw a wuute topp barab yi, barab yee ko waral. Barab yi léeg-léeg mooy wuute ba tax nañuy dundee mbir mi wuute. Naka noonu tamit ñiy xeltu ci wàllu doxinu société, mooy ulamaul ijtimaa yi, ñoom it wàllu soppeeku dañ ci am gisin. Am nañ ay ngir yu wuute, mais danaa ci indi rek ñaari ngir pour sàmmonteeg waxtu bi. Bi ci njëkk mooy ngir mi ñu tuddee nazariyatu tatawur al ijtimaai, maanaam changement boo xamante ni société bi moo koy laaj rek, day dem ba ñor xomb rek am, maanaam par force ni yaram di soppeekoo, nee na société bi noonu lay doxee di soppeeku. Saa bu soppe, jamono bu nekk mi ngi soppeeku, jamono bu nekk ak xeetu soppeeku ba cay soppeeku. Ñoom nee nañ société, mbooloo muy dund ñoo jëmm ñoo nuroo, jëmmu day soppeeku ci amu ci benn dogal. Nee na aw askan tamit faaw soppeeku du ci am, moo xam ñoo ko ci jublu wala jubluwuñ ko ci, waaye faaw soppeeku boobu di am. Ñoom noonu lañ gisee mbir moomu. Ñu ne nag soppeeku boobu am na ñetti mbir yoo xam ne ci lay amee. Bi ci njëkk, dañ ne lu munta ñàkk la, amul wenn askan wu ne du ma soppeeku, yàccaaral, déedéet, ku demut dellu ginnaaw, waaye taxaw amut. Ñu ne kon xatmi la, amrun xatmi daruri, lu munta ñàkk la. Ñaareel ba mooy tadriji bi tadarruj, maanaam ndànk-ndànk la soppeeku yooyu di amee. Nit ñi ni ñuy xalaate ak ni ñuy dunde day am ak soppeeku ndànk-ndànk ci nit ñi, duñ ko bàyyi xel. Léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek, léeg-léeg mag ñi ci boppam sax ñoo koy gën a seetlu, waaye gone yeeg nangam yi dox duñ bàyyi xel yooyu. Mooy waral léeg-léeg ñàkk déggoo di am diggante mag ñi ak gone yi, ndax mag ñi fañ nekkoon, li ma waxoon ci wàllu aada yeeg cosaan yeeg li nga miin day dëgër dëgëraay goo xamante ne pour ñu jëlee la ca fa nga nekk yóbbu la feneen du yomb. Bu dee gone yi nga xam ne nag loolu dëgërut ci ñoom, moo tax soppeeku di gën di gaaw ci ñoom. Léeg-léeg nag conflit diggante ñaari génération yi day am, diggante mag ñi ak gone yi. Loolu yaakaar naa feeñ na Sénégal ci at yi weesu, 2 at yi, ñett yi. Gis ngeen ndaw ñi ni ñu jóge téye mbir mi ci seen loxo, ak mag ñi gisoon nañ ci seeni taxawaay. Su ko defee loolu kii, mag ñi dañuy dem ba tiit sax ci ëllëgu réew mi, ndax jàpp ni ndaw ñi boo tudd danañ tayle réew mi, ndax wóoluwuñ daal ak yu mel noonu. Mooy génération yu wuute moo ci kii. Kon bi tadarruj la mbir di amee. Sénégal nag, ba mu amee indépendance ba fu mu nekk nii, soppet bii fi am ci daaw ak ren, mën nañoo wax ni mboolem mag ñi ñëpp ak ñi topp doxeenu réew mi ca am ci xam-xam bu wér, wax nañ ni mosu fee am. Waaw, soppeeku mas naa am ci bopp réew mi rek, waaye dëgg-dëgg mbir mii nii mu demee nii mosu fee woon a amee. Waaye nag laataa mooy am, gis nga ko, ba mu amee indépendance am ba léegi mi ngi door a am. Moo tax ñii ñoom dañ ne waa école bii, waa ngir mi dañ ne soppeeku ndànk-ndànk lay amee, soppeeku ndànk-ndànk lay amee. Muy ñaareelu charte bi. Ñetteelu charte bi mooy bu soppeeku yi am, fépp lay laal, fépp lay laal, mooy bi sifatin shamila, fépp mooy soppeeku. Mooy am réew bu xasee bay soppeeku, day soppeeku rek ci anam bukki ni nga xamante ni nit buy soppeeku féppay soppeeku. Xam ni gisu leen ak nit liir boo xamante ne benn loxo baay màgg ba ca des màggut, wala ñu ne moom day loxo yaay màgg waaye tànk yi daal tee naa màgg. Xam nga loolu du gisu leen ko. Maanaam bu doonee liir bay màgg, fépp ay màggandoo rek. Waaw, wala ñu ne bopp ba dee ngay màgg waaye yaram wa moom la ca des lépp dara màggut. Xam nga gisu leen ko fenn. Yooyu noonu ñoom dañ ne société aw askan moog nit ñoo nuroo ci côté boobu. Bu soppeekoo am, féppay soppeekoo ndoo.